Waaye gisoo ni ma ko génne ci biti, moo ko génne ci biti.
Adji Mass, sa taar lan la?
Dama jekk de ay faram léegi dama réglé, dama jógee kaso rek yam.
Non, Adji Mass taay sa jox ma lan la?
Dama réglé léegi, dama réglé. Ku réglé wul dëkk bi doo ko defati. Dama réglé léegi.
Mais Adji Mass, say ensemble lan la nii?
Lii robe gina sama kër gi nu mu setee te rafet.
La ilaha illallah. Xaalis nag doxul jàmm nag.
Wax ko ca kaw. Fadam séeri Fanta moom, Fanta lan lay may Fanta?
Mukk ci àdduna, mukk.
Lu tax Fanta mais jekk di jekk kon de demoo kër Fanta lay la xëy la.
Man da ngaa ñëw sama kër yow.
Waa dégg naa de, tubaari kàlla sa kër bopp nga tabax, yaa bëri valeur.
Mais ci loo nekk, ana Fanta Mbuub moom?
Fanta boobu de léegi laa gis ci live bi, gis naa ko nag, est-ce que génnu?
Mais xam nga Fanta Mbuub maa ko yar.
Danga may nax.
Barki Mouhamad, maa ko yar.
Fanta de la déglu après indépendance.
géej maa ko Mais li ma ci gën a neex, Fanta Mbuub sañ seef laa ko attanu man.
Dafa neex de, Europe lay sant ay kilo or, ay plate moom plate or. Ana seen caq xale yi, ana seen caq, dafa neex.
Laa ilaha illallah, Fanta bu attanu ma ko man.
Fanta moo neex. Fanta nga lax lu sotti fi la drance la, nga lax lu sotti fi la. Waa Fadam fi mu nekk nii saison bi il paraît ibbi na de.
Bi na coow li commencé na di.
Waaye Fadam nag Garbaase joxal leen ma ko làmb nag, daf ma bëgg de.
Non, Garbaas sama fils la, dina ñëw léegi. Garbaas sama fils la.
Ah, moom rek laa nopp ci àdduna de, xam nga loolu.
Ah. Ay Adji Mass, ay Adji Mass.
Loo xam.
Mais Adji Mass nag, temps yi nag war ngaa am waaju baax nag, ab bëri sax.
Bu bëree ba pare takk réew mi yëngu.
Mbëri kan nga ci bëgg? Mbëri kan nga ci bëgg?
Moom kese.
Doo ñëw mu paas la si sa deuxième femme.
Si taman doy na sëkk si ndax kanamam gu ndaw gu neex a sëlam.
Ah.
Doy na sëkk.
Ka ma tëggal la Zarko kon deuxième combat Zarko.
Waaw, ah, Zarko do jabaram sama xarit la.
Waatal.
Jabaram dama ko xam, ñoo nekk noonu Kouthia Show.
La ah, Zarko bëggoo ko alanda boobu si ndax.
Moo Zarko ñoo nekk ndawoon Kouthia Show moo tax.
Ah, mais Adji Mass, kaay ma ëffal la, wuy ma.
Kan ak kan?
Gaynde gu màgget bi.
Kan la? Astafurlah, non, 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 non.
Non, gaynde gu màgget bi. Sa diggante ak Balla Gaye.
Non, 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 man Garba c'est seul.
Adji Mass, yaag Balla Gaye, bëggoo Balla Gaye?
Balla Gaye sama frère la yow. Lac de Guiers damay xaar moom bu ko sax tudd daf may xaarati rek. Te man dama
Sa diggante ak Franc nag, ñu bëgg jàq bu mel ni Franc nag, loo ci wax Adji Mass, jàq bu mel ni Franc.
Franc fa laay jaaree Franc ba faw lu ma wax mu ne.
Nga ne?
Franc, Franc, Franc alam nasara, jërëjëf, baax na.
Adji Mass, Franc.
Franc baax na.
Adji Mass bëritu Franc rek sa kaw.
Baax na, jërëjëf.
Jaagar jaagari Franc rek jëm si Adji Mass.
Franc, xam nga ku mën dara ci Franc yàlla. Bis bi mu daanee amal seen jooy naa xeetu jooy yoo xamante ne fii.
Ah ah.
Xam nga man damaa bëgg Eumeu Sène. Kuy woote mbaa dafa.
Waaw. Mais bu ma laa jël nii, xaaral ma xool, xaaral.
Kan la?
Zarko neen day dugg.
Zarko ne day dugg.
Day dugg.
Waaw, noo ko jëlee xanaa suñu vidéo yi kii ak kii moo.
Adji Mass, Adji Mass, Adji Mass.
Waaw.
Franc nga ne bëggoo ko.
Franc bañu ma ko, dama ko attanul, baax na.
Zarko ngay taal sa live nga mën a def demande ñu mën laa yëgal lan nga ne Franc.
Baax na, baax na, billaay baax na.
Waaw, kon garaaw, baa ma jox la Gris, baa ma jox la Gris 2 kon.
Bàyyi ma njoon rek baax na, jox ma bàyyi ma njoon.
Non, Gris 2 bu ko Gris 2.
Kuy Gris 2 moo ci kat?
Rakk Gris Bordeaux bi te diis.
Yee, sama xarit la moo kii.
Lac Rose.
Kii Lac Rose samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Samay xarit lañ.
Mais Adji Mass, kan laa ko war a centré yéen, kan laa war a centré? Ada Fass dagg sa yaram.
Yàlla tere na wuy ji waa Sonko ya, na wuy waa Barthélémy Dias ya, wax na jëya.
Adji Mass bu ko Ada Fass.
Baax na, man Garba rek laay topp.
Adji Mass, Ada Fass ak ano yi mu dagg yaramam, nga yàgg jala ngeen yàgg jala jala ngeen fii dagg yaramam, nga dagg sa yaram.
Ah, Jala sama xarit la, ma Jala bu jàkkaarloo Ada Fass maa du.
Waaye jala day soob, du dara. Billaay jala du dara. Jala day soob.
Tey maa jox Bombardier.
Non, ba ma jëm yaa ko mën, yaa ko mën.
Ñëpp ñëpp sëf Xaadim Njaay doy na sëkk. Xaadim Njaay ba may tooñ.
Xaadim Njaay man bu caaro géej.
Xaadim Njaay de tooñ na ma fi naan ma Xaji Maas nam demul dem dikul neen takkoo la may def. Xaadim Njaay nga xam ne toj na fépp ni ko.
Tey su ma tegoon Xaadim Njaay teg Liiru Jaan, ma la defal choix, koy jël?
Liiru Jaan ma gënal Xaadim Njaay. Xaadim Njaay mi toj fépp.
La yow, Liiru Jaan mi nga xam ne yàqu na.
Liiru Jaan moo ciy kanati?
Liiru Jaan mi nekk Géejawaay, màggatam genn mi nekk Géejawaay.
Liiru Jaan encore, Liiru Jaan, c'est qui Liiru Jaan?
Liiru Jaan xamoo ko rek, tam naqari deret rek.
Liiru Jaan, fàtte naa.
Waaye màggatam jaan.
Wan ma Liiru Jaan, montre-moi Liiru Jaan.
Moom la tubaab bi pardon bari ci démb Njaay mu daanu.
Kuy da wala xale yi ngi bind Ama. Ama sama frère la, kooku moom sama jumeau, sama jumeau la.
Ah.
Ama sama jumeau la, sama xarit la.
Kooku daa baax. Mais ci loo nekk nag?
Maa ngi nii na ma la Fadam.
Maa ngi nii rek, Adji Mass.
En tout cas daal saison bi war naa bi ñëpp na ma làmb.
Billaay, léegi mu commencé yëngal gem bi de.
Man de làmb rek laa bëgg.
Ah.
Ak maa bëgg làmb, làmb moom mooy sama sport.
Mooy làmb, mooy sport ñëpp, Adji Mass.
Waaw.
Làmb mooy sport ñëpp di, mooy sport réew mi di.
Maa la ko wax de, waaye nag Fadam, kii nu mu tuddati, Prince war na jàppale Marème Naar génn.
Non, waaw, mais Marème Naar.
Nañ ci taxaw.
Prince mënu ko waa defal ndànk. Marème Naar, Prince mënu koo jàppale, da koo mën a utili avocat lañ ko mënal.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax.
Gis naa ñu maa ngi ciy waaj a def benn boo xam ne nii.
Waaw, def ci Fadam ngir Yàlla, Marème Naar génn.
Dama bëgg ñu Avocat taxaw ko. Waaw, dama bëgg ñu dugal ko avocat, dama bëgg ñu dugal ko avocat, dama bëgg ñu dugal ko avocat.
Man de heure bu ñu paree pare naa pour avocat yi. Barke Serigne Fallou, xale bi boo gisee ni ma accueillir ci prison.
Léegi maag Boucher Ketchup dinañ ci def benn live boo xam ne nii Marème Naar lañ bëgg utal avocat, Marème Naar ci boppam.
Waaw kay, nañ ci taxaw plus rapidement possible.
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, mais il faut ñu xam moom ban côté la taxawee ak nan la taxawee. Ñu ngi ci daal, maa ngi ci.
En tout cas daal mën naa la cee paas koo xamante ni maître Kane, maître Kane, benn avocat boo xamante ne nii kooku boo xoolee yu ci bari moom ci dossier moom moo ko yor, moom xam na ci dara daal, xam na ci dara.
Waaw, nañ ko jàppale ndax jigéen la te daa bàyyi njaboot ci ginnaaw.
Ba pare xamal lu daw yaram Fadam mooy xale bi boo ko fekkee ci biir prison bi sa yaram day daw, du fat waxtu boo ñëwee dina la dalal. Dafa changé, nekk beneen nit, yiiw, ah, di wax lu baax.
Nga ne dégguma.
Barke Cheikh Abdoul Karim, foofu day julli, beneen monde, beneen monde la lay yóbbu, da ngay jege Yàlla. Ba ma yegsee moo ma jox kaala bu ma jullee, abal ma fu ma jullee. Xoolal ni ma lii du dara, taxaw ndar na àdduna nii la. Non, Marème Naar yàlla na ko Yàlla taxaw génne ko. Man Marème Naar
Waaye day génn waay, day génn waay, Marème Naar léegi mu génn.
Parce que Léegi aussi.
Xaaral, xaaral. Xaaral moo Boucher Ketchup nii sax laaj ko. Kañ la ñuy def live Marème Naar bi?
Ñu def ñëpp ñëpp live Marème Naar, s'il vous plaît, na taxaw, na taxaw waaye ñu bàyyi ko, yàlla na ko Yàlla taxaw.
Ñu utal ko ñaar, buñ ko amalee trois avocats rek.
Man de pare naa, man de avocat yi heure boo leen pare pare naa. Barke Cheikh Abdoul Karim moo utal ko.
Waaw, dañ ci taxaw, xaaral ma woote.
Parce que li ma defal duma ko fàtte mukk.
Waaw, Marème Naar ku baax la waaye.
Billaay.
Marème Naar ku baax la. Waaye damay live ak Adji Mass nii, waaye Boucher dama bëgg ñu ja comme li ñu doon waxtaanee noonu maag yow pour utal Marème Naar avocat ak yooyu.
Ne ko ñu ngi nii ci live bi.
Waaw, ñu ngi ci live bi nii, bu la neexee mën ngaa taal nga yéeg, ñu yéegal la.
Total mu yéeg. waa kay.
Ñu toog Waxtaan ci benn yoon, ñu xool nan lañ ci jël, yan engagement lañ ciy jël.
Waaw. Buuse tamit ku baax la.
Léegi Adji Mass
Buuse tamit nit ku baax la, yow mi Fadam.
Non, mais àdduna fii, Adji Mass, ñi baax ñooy yokk, ñi baaxut ñoo dellu ginnaaw.
Ñoo wàññi parce que Cheikh Abdoul Karim wax ko ca kaw, lii laa bëgg a dégg sama waay.
Ñi baax fii, koo fi gis muy yokku jàpp ne daa baax, koo fi gis muy dellu ginnaaw ñu koy ketal mu nekk ay situation, jàpp ne yéenewul doomu aadama yi jàmm. Fii li Yàlla dogal ci jàmm ñi nañ koy nangu.
Tey laa dégg Loolu laa bëgg a dégg dëgg de. Ba pare xam nga Buuse Fadam dama ko téye ci ñetti mbir.
Gis nga, damaa def sama li nga xam te ne moo di intervention, ñëw frustré wu ci Sénégal. Bi ma frustré woo, ma dem ndeysaan di liveal benn grand Habib Thiouz, du ma ko fàtte mukk, padu par kii côté Grand Yoff. Bi ma fay live bu sikki ca tombel prêtu Tabaski, barke Sëriñ Fallu, mu yëkkati 10 000 may ko ci live bi, ni ma mayal ñeenti de dal, ni ma lii du dara, yow yaa dàqale cerise, revenir ma, revenir ma bu ma ñëwaat. Buuse dafa def ko ci lu baax. Man damaa bëgg Buuse, te yow it kenn demul nga des. Yow ña nga nekk leen démb barki démb, ñooñu nga nekk ba tey, dara ñaawut. Ba pare yemale ñëpp, bëgg ñëpp. Yow Fadam, xamal lan moo tax ma jàpp la? Sa xol ak Sidi Fagé de ba ma ca jawaar nga téye ba kere dara maa rek xaram loo maam Kumba Caam ngañ pettaan papa penda xar Yàlla ba ko joor. Sa waa jooju ma waxoon, boo ko woon ci photo mu wuyu la, ni la qu'est-ce que tu as dit? Yow Serigne Babacar nga doyloo.
Wallahi.
Nga baax lool, bëri valeur lool, bëri yërmande lool, ba pare nekk nit ku nga xamante ni bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg.
Wallahi, wallahi.
Barke borom Touba.
Mais man xam nga Adji Mass, doomu aadama da ngay mën sa nit.
Dëgg la.
Te man li ma la jàppee mooy dangaa mën say nit yow.
Waaw, noonu laa mel de, ak xol ku ma gën xam Fadam Yàlla du bind.
Te nag dangaa nangu nangu. Da nga nangu, da nga nangu.
Dëgg la.
Da nga nangu, da ngaa nangu sa xol bii, dañ koy nangu li Yàlla dogal ci say xarit.
Barke Cheikh Abdou Karim.
Waaw sax, man su ma la déggee ngay wax ci say nit yow, su ma la déggee ni nga nangule say xarit ak ni nga leen di yëkkatee wàcce sa bopp, man dama naan Adji Mass bu baax.
Non, noonu laa mel. Waaye léegi gis nga, xam nan laa tudd léegi? Laaj ma nu ma tudd.
Noo tudd?
Sëñ Seex Aji Maas. Laa ilaaha illallah. Léegi damay see xalaate, nekkatuma bëgg nekk. Laa ilaaha illallah, bind leen sëñ Seex Aji
Mass. Doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon, doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon.
Ah, Ada Fass na wuy ji batali bi wax na lu jëli du rëy, patriote yaa koy laay fal. Ada Fass rek laa bëgg.
Adji Mass, Ada Fass ay ci yow 2 fan, ay ci Jalla 2 fan, tey loolu.
Ay, xam naa ni de, xam man moom Jalli dama kaa rus. Jalli dafa baax, moo tax dama ko rus.
Non, Adji Mass, Jala day nappee tàngul. Adji Mass, Jala ay Ada Fass ay ci moom 2 fan, war a jubali ci Adji Mass rek.
Ah, boobu de kenn du àttan loolu.
Ada Fass def ano yi rek, war a jubali ci Jala, dagg yaram bi ak njàmbu sew ba.
Dagg yaram bi, loolu dama ree ba wàdd. Non, lii dara du ko.
Non, Ada Fass, Ada Fass kenn du ko rey, baal na bu yàgg moom, coow li moom du ko téye 2 fan.
Danga may nax ak a neex, damay ree bay jooy man moom rek laay
daa pare loolu.
Man moom rek laay seetaan, damay ree ba sonn.
Man nag Adji Mass, war nga am jëkkër nag, fan yii jot na nag.
Mais bugguma, man sama sëy bi gën a gudd ba kan 15 jours la def. Benn bi demi journée, benn bi une heure de temps. Ay, lu may doyee jëkkër bu ne ma sëyal, lu may def? Bàyyi ma rek ma toog jàpp sama ñaar di ambiance di jàngale.
Adji Mass, nga ne sëy bi gën a diir Yàlla def.
15 jours.
Da ngaa ngeen ñu def ay 10 ans de mariage.
10 ans de mariage, eh way samba. Mbete koy xam yéen de.
Ah, Adji Mass, ñun suñu ma sama jabar ñu xam sama jabar, ndax sama jabar ñu yow mosoo gis sama jabar de.
Dégg naa de, daa mel ni nen ndax jekk ba pare. Yow est-ce que di nga takk ñaareel?
Ay yaaram sala, ay yaaram sala. Alors fii woo
Barki borom Tuubaa, di nga takk ñaareel.
Eh, déggal gars yi nañ la may pimpi.
Nan ma may lan? Pimpi? Kuy pimpi?
Pimpi, pimpi.
Pimpi, pimpi man.
Xam nga pimpi bi ànd ak Siteu trana da nga ma trana di loxo bi.
Doy na sëkk, doy na sëkk, baax na. Pimpi lan?
Bu ko pimpi.
Pimpi non.
Mais mbëri daal amoo ci choix nii gaa nga ne yow mbëri la, mbëru làmb yi amoo ci choix nii.
Man benn mbër laa am, Balla Gaye mooy sama mbër di sama fans, jeex na. Am naa ci kenn, wax naa la ko nag, ma ko jàppaleel booy lay day doog a door faale woo ma.
Sama fils la, sama fils la, Garpaase sama fils la.
Kooku sama xarit la yow.
Non, dama bëgg mu gën a tarbi tuuti, gën a kii, bëgguma mu teel a kii.
Waaw.
Ñu géej waay, sama doom la.
Waaw, te de la 21 day bëre. Damaa bëgg ñëpp jàpp ci te Aziz Ndiaye ñu utal ko combat, na ko ñoom ba Yàlla Ndiaye utal combat.
Non mais booy kii Franc attanul kii, bàyyi leen Franc mi ngeen di bind.
Waaw, nañ bàyyi Franc
Adji Mass mi mu ne.
Xanaa dama bëgg fa Franc yàq sama série bi nag, ñu yéene muñ ma jaaw de.
Barke Alaaji Maalik waxuma ne série waaye.
Ba pare xeetu tooñ gi sénégalais yi di tooñ.
Ay ba yow Fadam, boo ma gisoon ci devant la barre ni ma mel, dama mel ni xale bu ñuy bi tey ñi ko jàngale. Ma réglé lëngal sama non barke Serigne Touba. Te Sénégalais yi dañ maa tooñ a tooñ a tooñ a tooñ ba sës.
Ah.
Barke borom Touba. Ah, mais comment faire? Muñ rek.
Non, muñal rek Adji Mass, muñal, àdduna amul solo.
Muñ rek laay def, barke borom Touba.
Muñal rek, muñal rek, àdduna amul solo. Muñal. Mais nag Adji Mass nag, bëggoon naa nga am benn grand champion nag. Bu dee Franc day dis ci yow. Yaa Oustaz bëggoo ko, yaa Oustaz moom nga nekk ñetteelam.
Kuy ñaa Oustaz?
Modou Lo da ngay muuru de moom. Modou Lo de moom.
Déedéet, Modou Lo sama frère la, nit ku baax la. Dama koy gis fii sama ginnaaw koñ fii, dama ko fiy gis.
Ndeysaan.
Allo, waaw, te dëgguma de. Waaw, xaaral maa lay woo.
Adji Mass nag am na ku muy génnal nag.
Man ak kenn.
Ah, lii xeeñ neex na.
Baax na.
Adji Mass mu ngi sedd na nag.
Bàyyi rek ma toog sama kër, toog jàpp sama ñaam.
Mais Adji Mass, am sa suppu kànja yi neex ya ak sa maafe yu neex ya.
Fadam, mbaa xam nga ne Sénégal maa fi dàq togg?
Non, loolu ma non, loolu man maa ko mën a seere di.
Barke Cheikh Abdoul Karim, togg rek laay.
Non, Papa Ndiaye Thiou, Papa Ndiaye Thiou moom ko waxoon. Ne ma Adji ma oh.
Papa Ndiaye Thiou, laaj ko sama su ma ko toggalee dëxin ba pare, danaan nag poto sokola bi nga nëbb def ko ci, jox ma poto sokola bi nag sax. Non, dama mën a togg ba pare. Man maa
Non, dégg naa kay am na bu tukki la loolu.
Su ma réglé woon kay cat may dugg, cat cat.
Mais Adji Mass, mën nga ceebu naar?
Ah, gumba du jommi xalaas.
Ceebu naar xar mu ndaw, ceebu naar xar mu ndaw.
Xar mu amul bañ amul ween, maa mii maa ko mën a togg. Ceebu naaru xar mu amul bañ amul ween.
Adji Mass, weekend bii di ñëw sa kër laa añee.
Waatal di nga ñëw sérieusement?
Barke Alaaji Malick.
Ñëwal waay nag Fadam, sama nit nga.
Non non, yow loolu duñ ko waxati, yow sama xarit nga di.
Mbokk mi yaayu góor a, mbokk mi yaayu Papa Ndiaye. Ba pare nitu valeur yi ci réew mi ñu baax ñëpp, Fadam say nit lañ.
Wallaay barke yéen ci Yàlla Muhammad.
Fi mu ne nii Fadam, mbaa xam nga ne buñ may takk nii nii yaay ndi jaay la ji. Boo toogul fas sëy bi def ci petit cola ak jinjeer ak xorom polle ak tàngal mant, def ci Dakar bëjëg, sëy bi dëgër ko ba mu dëgër, du ma sëy.
Booy bàyyi nga du ma jàpp. Adji Mass, naa la xamal leen de.
Waaw.
Programme bu rëy ngi waaj a xew de.
Ban programme la?
Bu rëy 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 rëy.
Ban programme la, wax ma.
Non, programme bu rëy ngi waaj a xew.
Gaawee ma, sama biir baa ngi daw. Ban programme la?
Non, di nga xool, di nga xool leen rek, di léegi ngeen gis ma taf ko, léeg-léeg ngeen gis ma dugal ko TikTok ci kàttanu Yàlla.
Kan la?
Ah, man programme la daal.
Mariage sa wala le 8 ci Sonko ba?
Non, le 8 ci Sonko bi mën naa nekk, waaye dama am na beneen programme bi waaj a am.
Avant le 8 bi?
Après le 8.
Après le 8.
Programme bu mag ngi waaj a am ci dëkk bi.
Ban programme la? Ba mën nañuy takk te yëguma ko. Man de yàgg nañ maa maye te du ma wax dara. Damay xëy rek ñu ne ma may nañu jëkkër.
Programme bu mag a ngi waaj a am Adji Mass.
Mbaa du bu mooy takk jabar?
Ay yaaru sala, ay yaaru falaa, xad xaamati salaa. Ay yaaru Ay yaaru falaa, xad xaamati salaa.
Ah, damay laajte rek. Ah, damay laajte rek.
Ah.
Damay laajte rek.
Ah, am na luy waaj a xew de.
Combat kan la? Combat Sa Thiès ak Modou Lo bi wala?
Ba tey du loolu de.
Waa tey ma ko wax, wala Youssou Ndour Dakar Arena bi, wala Wally Seck moom toj na fee moom. Fi mu tudd fi mu doon joué.
Mais Youssou Ndour Dakar Arena bii yi léegi mu jeex, réservation yi léegi mu jeex, loolu kay leen la ñuy wax.
Ah, Papa Youssou moom bu génnee réew mi yëngu, incha Allah.
Kooku mooy nit, kooku mooy le numéro.
Mbala Siteu ak Ama Baldé ñooy taxaw.
Adji Mass, am na liy waaj a xew.
Ah, Bijou Ngoné moom mooy xew tukkuroo kura njéeme sama doom ci.
Yëgal na ma ko, samedi bi di ñëw la.
Na nga Bijou Ngoné, xam nga lu ma bokkal yaayam?
Loo bokk yaay Bijou Ngoné?
Baay.
Modou Baye Fall loo bind nii mu ne.
Yow bul ma liiral commentaire.
Am na lu rëy liy waaj a xew de, lu rëy sax.
Man de kon xaw ma lan la, man xamatuma lan la.
Yàlla na doon jàmm rek, barke Cheikh Abdou Karim.
Non, Adji Mass, man ba ma xoolee xam ne ci jàmm laa dëkk.
Dëgg la de.
Man mii jàmm gën laa ñibbi de.
Barke borom Touba.
Ay Adji Mass, sa jëkkër rek nga war a ay sa ñaari fan. Adji Mass nag, man ñetteel wala ñaareel laa la yéene.
Bëgguma nekk loolu, damay tooñ. Moo tax ay ñaareel.
Adji Mass, yow xoolal, kaa ma xool ñaari baat. Yow, li Yàlla def ci yow. Il faut nga gëj a gisante sa jëkkër benn une semaine, xam nga, 4 jours gisante ko, mu ñëw war a def ci yow ñaari fan.
Waaw, ñaari fan yi mel ni talaatay ndeer ci moom. Maa la wax lii ci samay civilisation, ci samay
Mais kan mooy nekk say conseil? Ñan ñooy nekk say conseil juridique?
Ah, man nag
Ci gang bi, sa gang bi.
Sama gang gi. Ah, moom kan man kese maa nekk sama conseil bopp.
Allo?
Mala ma jël bigi.
Allo, nga jël kan?
Bigi dina ni ma cencuwaa correctement, nga wax nànk, dox nànk, réglé, yem ci sa sëy, bàyyi dox, bàyyi kaa. Loolu la may njëkk a digal.
Bigi ngi live, waroon nañ ko yëgal, yëgalal Bigi, yëgal ko.
Moom mooy nax nu ma koy yëgale, man damaa xam dara ci live fii.
Nee leen Bigi mu ñëw ci live bi, nee leen Bigi mu ñëw ci live bi, bind leen ko ne ko wuyul Adji Mass ak Fadam.
Bigi de bu duggee, xamal lu may njëkk a wax, ay question tubaab yi. Ça veut dire que aji man nag Fadam, xamal la laa bëggoon nga may ma Bigi ma Bigi.
Ah.
Bigi doo ma ko may.
Bigi man.
Bigi men.
Bigi ak Fant Mbuub de laa bëggoon, waaye xanaa ma dagg dagg foofu rek.
Fant Mbuub, loolu de dina mel ni diggante wundu taay ak mété fa bénge.
Waaw, bu ñu jotee du yomb de. Bu Fant Mbuub day Bigi nee na ko xaw ma nu ñu def ak lal bi, looloo ma rey, loolu laa tëdd.
Ñaar.
Mais Bigi, Adji Mass rek, Adji Mass, ah, Bigi rek ay Adji Mass. Laa ilaaha illallah.
Non, loolu ree naa ci ba dagg.
C'est
Non, dara fayul lii. Fanta Buuba ngi dee, Fanta ngi ci live fi. Waaw, maa faana bi.
Ah.
Ma faana yéegal.
Eh, bëgg naa moom, bëgg naa mu jaay ma ay bagage de, bëgg naa mu jaay ma ay bagage de.
Boo ñëwee de kontaan. Boo ñëwee mu defal la xoolal yow yii moo ma ko jaay.
Bëgg naa mu jaay ma Ay décor, bëgg naa mu jaay ma ay décor ak ay bagage.
Sama kër lépp moo ma ko jaay. Lépp moo ma ko jaay. Lépp moo ma ko jaay, lépp. Xam nga nag, lépp moo ma ko jaay, lépp. Lépp.
Eh, ni jàllale numéro commercial Fanta bu lan la?
Numéro téléphone commerce, man ama numéro commercial, numéro personnel am laa am. Baal ba nga coupé ko live, ma wan la ko.
Waaw, après nga jox ma numéro moo woo ko, dama bëgg a dem foofu, dama fa bëgg a jaar suba mu am bagage yu ma jaay.
Waaw, boo demee di mu wàññi la, jaay la.
Fanta Mboup ak a yàgg am jom.
Wa ko ca kaw.
Waaye maa mas a fekkee benn paliwu Fanta Mboup, loolu dinaa ko nettali.
Sibiru.
Non, loolu ko fekkewul fekkewoo dara. Boobu Fanta bu xale la. Sama benn xarit bu daan jaay fëgg jaay bu ñu daan wax Xaadim Bamba bu gàtt, moom xam na ko.
Waaw.
Ah, loolu Aji Maas, xam nga buur géwél bu gàtt bi may àndal.
Te mel ni jumba, xam naa ko.
Aji Maas, marque yéen ci Yàlla Muhammad, buur géwél a gën a alde ci lu Yàlla bind.
Danga may nax.
Laay la du wàcc. Ñetti jabar la yor, ñetti jabar, ñeenteel lañ ko bëggal.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yokki leeram, defal ko
Sooke na de, sooke na de.
Ah, allo. Waa, loolu moo tax maa ngi fi. D'accord.
Aji Maas, neel waa ji sama xarit nga rek de, ne ko sama xarit nga de.
Lii de fii la koy rey, bàyyi ma yow. Man damaa def dara, dew ma fenn, def ma dara, damaa réglé léegi.
Ah, kon jëlee fii nii.
Ah, c'est normal, ku mel ni man. Yow gis nga ni ma civilisé, nekk dame, grande dame.
Waaw. Te li gën a garaaw mooy guddi yi ñu toll. Gën laa saf jigéen yombatul ci réew mi.
Loolu mënatu la ne.
Waaw.
Ba pare, macha Allah, ba boole ñaar yoo xamante ni jigéen ji ko réunir sauvé nga. Nekk métis.
Muy lan ak lan?
Nekk métis.
Ñaari métis yi ma nekk fa tubaarikàlla, réew la mu loolu la ñuy wër, muy géwal ak naar. Maa la wax li.
Ñaar yëpp a baax.
Ñaar yëpp a baax. Ba pare boole ci civilisation. Mën a togg. Set, bëgg sama bopp ba pare baax, joli cœur.
Laa ilaha illallah.
Bii jabar ku ko am loo di wax rek leen ma xale yi di waxal.
Non, Adji Mass nag, xam nga mag mu fresh bokkut ak xale yi nga xam ne nii. Dañuy am ay.
Xale yi de, gis nga seen bàyyi bu boo ci bi mën nga cee élever des poulets. Ce sont des éleveuses de poulets, ay poulailler. Yow ba ma ñun jéegi li ñuy defar xale yi xalaat duñ ko. Oui.
Adji Mass nga ne, Adji Mass nga ne baawu xale jigéen ñi ko simmi.
Ce sont des éleveuses de poulets.
Laa ilaha illallah.
Ay poulailler laa gis. Xale yi ñun jéegi lii ñoom xalaatuñ ko, c'est que ñoom xale yi sanguwuñu, raxasuwuñu. Ñun nag temps bi ñuy jël, xam nga, toppatoo suñu xalaatuñ ko ñoom.
Waaw.
C'est autre
Yéen da ngeen di entretien.
Si, dañuy entretien. Toi, tu as tout compris. Maa xam nga leen na fi ne ku waxateeg man, man la maa entretien nga. Kenn dootu dégg te entretien naa ci lu doy waar.
Mais am na benn téléfilm boo xam ne nii Matar Diop Subatel ñu ngi koy waaj.
Waaye yow dama ci boole.
Adji Mass Il faut ñu fekk maag yow.
Nañ ci joué lu neex. Kooku la jooray
Matar Diop, Matar Diop Subatel moo koy initier benn film boo xam ne nii téléfilm bu doy waar.
Boo ko tuddee dama ci sawar, xam nga lu tax? Kooku la jooray maamam. Jóoba Jubba Ali Njaay Tengir Jóob laati Saar.
Wallaay, sama grand.
Kooku nee naa ko ku mu sa baax baaxal na la.
Matar Diop dafa baax.
Ki nga xamante ne moo ma mayoon man nag Adja Fandoy période tabaski fa tubaarikàlla, yëkkatee enveloppe jox ñu. Ñuy jàdd man Adja Fandoy, ay xale di jiitlanteeg ñun, man ko ci mbaaru xar mi lay dugg taxaw ni jaay leen ma, damay tabaski.
Ndax lan?
Matar Diop kenn du moom. Xam nga dama bëgg xaalis. Nu ma ko amee baax.
Waaw.
Matar Diop même ak may ak ma Adja Fandoy ku ne enveloppe rek ñu jaar ci tali kii bi ngor gi. Ay xale góor gis ñu rek nan ñoo dàq ji ma dugg ci biir xar yi nii léegi xar laa nan jaay leen ma.
Matar Diop Subatel ak a baax.
Daf ma war a génneel single de, single bu rëy. Ma way ci moom.
Le 4 avril de Sidi Diop mooy Canada, ndax doo ñëw ñu ànd ak Adji Mass?
Ah, duñ ma yóbbu yoon ma yóbbu nag, yóbbu ma jot na.
Mais dama ne le 4 avril Sidi Diop Canada lay waaj.
Ah, le 4 avril, man le 8 avril di sama anniversaire.
Ah.
Man le 8 avril la sama anniversaire, le 8 avril laa fas yéene fi mu nekk am 35 ans, màgget naa léegi de.
Non, Adji Mass, Adji Mass, 35 ans ngi doog am nii.
Waaw, te boo ma gisee nga foog ne l'envers laa, parce que dama teel a génn moo tax xale laa de.
Ah, macha Allah, waaye Adji Mass pourtant doo mag de.
Mag grand, man boo gisee yi may def sax mag jàmm.
Xam naa ne fant bu moo la war a magee benn 4 ans.
Fanta Mbuub 1922 la judd.
Adji Mass, fant bu nga ne ba 1900 la juddu.
22.
Eh. Fanta Mbuub day, mais Fanta warul digg ci sañse quoi, ndax Fanta bu sañseem day yëngal dëkk bi quoi.
Fanta Mbuub dafa am bruit, dafa am bruit. Fanta waaye ba laa ilaaha illallah, booy wër jeeg ba dem kër Fanta xam ne yaa ngi daje doog a daje jeeg. Barke Seex Abdul Karim.
Kooku bi muy nekk xale la am jom ba léegi.
Boo xuloo leeg man sotti ba invité wu ma, ma toog ca sotti ba bëgg a xaaraan nan man lekk yi sama xel a ngi ci de. Mu ne ku xiif ba sa jaanu biir yi di fërante taxul nga ñëw fi.
De loolu neexul de. Xam nga lu neex?
Waaw.
Bi ngeen jiwoowee yéen ñëpp.
Waaw.
Ba njaay ma siré daal caga jaagay waxante lu.
Waaw, naan caga jaaga yoo xante lu baax ak a xam suñ jikko naan caga ji.
Loolu ah. Loolu laa la jar buy bëgg a dee.
Yow mbaa xam nga ne ñun ñii ñëpp ngay gis nii ñoo bokk téer bokk ti si ay états yu ànd lañ.
Non, yéen kenn daamul ci yéen dara.
Gis nga ñun ñii ñoo bokk téer bu ñun xamal la moo mën ci ñun dara. Fi mu nekk justice ban ma yóbbu woon rek. Teg ñu fa benn par benn dañu iri ñu rek. Gis nga fi mu ne nii banaa saaga, banaa vulgarisme. Sama lépp laa ma dee.
Yow ña la téye sax ñoo la gën a bëgg.
Bilaay ndeysaan, oui.
Kookan la ma monsieur? Ah d'accord, da nga yegg si. Ah Djily Mbaye la sama kër, xamoo ko yow? Waaw, maa lay xaar, d'accord. Boo ñëwee gardien bi nga paas ma ko, dina la wax nga yegg. Sunu kër gi day ëpp sécurité ci Sénégal, musuma gis ni ki waa kii nañ jël nu tudd Segam yi.
Waay laa ilaaha illallaah.
Ñooñu nañ jël. Fi ne boo fi dugg nii, boo wootewul man ni ko na yéeg, doo fi yéeg, xalaatoo ko.
Mais looloy dëgg, loolu foofu la àdduna bi toll.
Dama che waaw, fii dafa am sécurité torop sax.
Xam nga ne Adji Mass, salal bii du ñàkk ñaari ponkal yu débarrassé wu rek ñëw ci kër gi.
Yàlla tere, Yàlla tere.
Dañuy jël li nga yor ba pare de ndaa Adji Mass dañ ko waxtaane.
Yàlla te ay ilaha illallah, kon de dul ko defati. Fii di ci ginnaaw ku fi def jéeya ci géej gi rek na lay dugal ci saako rek joor la nga daal di dem. Fii dëkk naa fi 5 ans, mosuma fi gis affaire yu mel noonu. Ñan a ñan?
Bu la Modou Lo takkee da lay def ibaadu, da ngay muuru.
Déedéet, yee Modou Lo sama frère la, man damaa rus Modou Lo, dama ko rus.
Bu fekkee ne yaa Usaama jël nga avance am. Siteu tarkindaa baa ngi fi.
Baax na, doy na, moo ma tooñoon moo tax. Ba pare
Mais Adji Mass, lu moo tax yow Siteu yow soo ci moom?
Non, dafa daan sama mbër. Yow man, est-ce que xam nga yow damaa bëgg Balla Gaye. Balla Gaye bu doon bëree su ma bokkal ndey ak baay, barke Cheikh Abdoul Karim, Balla Gaye laay damaa bëgg Balla Gaye bu ma gis.
Xoolal, xoolal, xoolal. Xoolal Adji Mass. Adji Mass, jala jala koy xoolal, jala jala koy
Jala, jala sama sœur la, jala dama wujjeeg moom jamais dama jala dama kaarus.
Mais Adji Mass, imaginer jala aye ñaari fanam rek nga aye sa ñaari fan.
Déedéet, jala kay moom kese. Jala moom jabar ju baax la, liggéey lay def ci TikTok bi avec professionnalisme, avec dignité, tooñul, deful dara, mi ngi toog ci man. Jala moom je l'adore. Jada moom.
Ada Fass.
Billaay, man damaa rus Ada Fass.
Ah.
Damaa rus Ada Fass.
Mais Ada Fass mën naa dem raay sa kër de, xam nga ndaxte la de.
Ay, Ada Fass wax ji wax ci Barthélémy, waa patriote yi jàpp ko ba ko. Ada Fass a neex, Ada Fass. Waaw, ku lay may cadeau yi, du ma may ci cadeau yi.
Ah, cadeau yi de ban bañu ma ko.
Man de xam nga sama compte TikTok bi, xam nga ñaata moo ci nekk ci xaalis nii?
Ah.
500 kii, $500, mënu ma ko jël ba tey.
Dinaa la boole ku la ko jëlal, ku la ko génneel.
Mun te génn de, boobu ba tey mi ngi yéeg, instant yi mi ngi $586.
Waaw, léegi dinaa la boole ku la ko jox.
Ah.
Ku la ko génneel, waaw.
Man dama ko gis ñu ne ma yow lii xaalis la, mën nga ko jël.
Adji Mass, Adji Mass, xoolal, da nga may bippe léegi, ma am sa maa des sa numéro bi léegi nii.
Xaaral ma bippe la.
Waaw, bippe ma léegi nii.
Ma ban la sa numéro personnel mi ngi sama téléphone bi may laay fee de.
Waaw, kon baal bañ pare, baal bañ pare, kon nga def ma si.
D'accord, pas de souci, pas de souci, mon très cher.
Mais Adji Mass daal, Adji Mass Gueye.
Baba Jite Alimay Gueye Diora.
Non, man il faut mo non, Liss Ndiago, Liss, non, Liss Ndiago xale la quoi, attanu Adji Mass, attanu Adji Mass.
Liss Ndiago sama frère la, mbokkum yaay papi Ndiago. Ndiago or yaa ngi noonu.